Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Gaawaan, fii ci wetu Daaru Salaam, si dëkk bu sell bi di Touba, kër Soxna Ami Yàlla Ndiaye, Baye Fallou Soxna Jaara Buso. Xam ngeen ne liggéey bu rëy bi muy liggéeyal Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaarale nag fii ci kuréel gu rëy gii di Touba ca kanam, di ndamal Cheikhul Khadim, di ci cheikh bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mu fii Serigne Touba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi loolu te maa ndek wér. Waaye di ci ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa ndek wér. Di ziar bu baax jëwriñu Touba ca kanam di Serigne Habibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal, di ñaan sunu borom mottali yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye ku wax Soxna Ami Yàlla Ndiaye Baye Fallu Maam Jaara Bousso, wax Serigne Cheikh Khady Gueye Fall mi nga xamante ni moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu rëy bi nga xamante ne ànd na ak moom ca biti réew, rawatina ca France, ca Paris, ci nag ndogal ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, waaye ànd ak moom ci liggéeyu association Serigne Fallou Fall Lamp développement également. Lépp rek Soxna Ami Yàlla Ndiaye ànd ak it ay daayira yu am solo foofee ca biti réew ak si biir réew mi nii, ngir nag jëwriñu Touba sa kanam gi ko sunu borom séddoo mu mën a nag ànd ak ñoom ci liggéey bu rëy bi. Xam ngeen ne ñu ngi waajal feetu tabaski yi, te nag ku ko wax am si ñoo xëy ni sunu borom dogal na seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye waa Touba ca kanam ci xar yi, ci fexe ba ñooñu yëg feet bi ci wàllu colok lépp. Soxna Ami Yàlla Ndiaye ànd kaak kuréel yu am solo yooyu, kon dajale ay mbubb yu taaru, lépp lu jëm si wàllu sañse, fas yéene ko jébbale sëriñam di jëwriñam di sëriñ Habibu Mbakke, waaye ànd kaak sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, di ko ziar bu baax a baax, mii sëriñam di jëwriñam ca biti réew. Kon nag mbokk yi, ñu dugg si biir, gis ngeen bagage yi niñ ko takkee, lépp luy tawféex rek ci wàllu col moo ngi si, ñu fas yéene ko kon ànd ak jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ko nekkal fii si Sénégal, dem jébbali ko sëriñ Habibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal muy jëwriñ Touba sa kanam. Mbokk yi, kon ñu ànd ak yéen si reportage bi.
Hamdi wa sukuri liman kulli bi sara loori dan doona suq tin da sarsara lu sanaa'i waridwaanin bila siqatin musxaadali min bani daymaan ansara lillahi kulli lada abaari makrumatan lillahi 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 kulli lada abaari makrumatan min artalna wa fi hajama man sara inna lazina ila sarsara xat asado siyaarati faaraxo siyaarati faaraxo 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 daarayni aw sara.
Soxna Ami Yàlla Ndiaye di Baye Fallu Soxna Jaara Buso Paris, di coordinatrice Touba ca kanam bu Paris, teg ci it di collectrice Touba ca kanam international, boole ci it yor groupe Baye Fall international di seen jëwrin muy waa groupe boobu, waaye it ànd ak mbooleem waa daayira Subula Salaam, muy mbooloo mi nga xamante ni gis nañ leen bi nu agsi nag ni ñu yëkkati kàddu. Mi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, waaye it di sant tey nuyu waa Paris Pôle 10 ak Paris 24 décembre ak waa Sénégal yëpp, boole ci it waa diaspora bi yëpp. Mi ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziyaar, di wax ni liggéey bu rëy bii nga xamante ni moom lañ fi gis sànq te tudd ko fi, muy social bi nga xamante ni mooy jëm ci korité, tabaski ak mboolem jëf yi nga xamante ni mi ngi koy jëf ci Serigne Touba, ñii la ko àndal. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sant ay mbokkam, di sant ay dëkkandoom, di sant ay xaritam, di wax ni lépp loo xam ni teg ngeen ko bët, muy loo xamante ni dañ koo indi ci dëkkub Serigne Touba bii.
Ngir lan? Njabootuk Seexul Xaddim gi nga xam ni danoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen ñépp, bàyyi seen fépp, ñëw dëkk ak Seexul Xaddim. Lii di loo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom la war ci yow, sëriñ bee la ko war a defal. Te bu ñu waxee loola mooy taalibi sëñ Tuubaa yi. Ndax kat jaamu yàlla waaye liggéeyal yàlla. Jaamu yàlla mën ngaa julli, woor, natt azaka, mu intéressé la yow képp, waaye liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi. Kon nag jëf ji ñii ñu tudd ñoom la ko àndal. Kon mi ngi leen ciy sant, di leen ñaanal liñ ci yaakaar muy taw feexi Seexul Xaddim ñu daje ceeg moom.
Bismillah yi déglu leen Masamba Juuf mu dénk leen mbégte mu rëy mu am ci yéen, di jaajëfal Ahmadal Xadim. Jàmbaar ji laay fentalu way te way ko ndax mu ami may turwaa di Ami Yeela Njaay mooy Baay Faalu Tuuba ca kanam. Moom jëmm la ju ñépp xam, ñépp ko naw, ñépp ko yéem. Jëfam juréy mooy ay kemam ci Baay Faalu Tuuba ca kanam. Ku dem fa moom xam nga ko moom, kum ñëw fi yow nga naw ko moom, kum jëfalit nga yéem ko moom, mooy Baay Faalu Tuuba ca kanam. Lu jëf rëy rëy xeeb na ko moom, roy soxna Jaara mooy jikkoom, moom ñi mu xàndal seeni koom jox nañ ko Tuuba ca kanam. Lu jëf rëy rëy xeeb na ko moom, roy soxna Jaara mooy jikkoom, moom ñi mu xàndal seeni koom jox nañ ko Tuuba ca kanam. Social la woote moom, lu mu am andi na ko moom, luñ ko jox mu jox ko moom, waa social Tuuba ca kanam. Yére ki dal ya fa moom, yu yees yu sell la fa moom, andi na ko jox na ko moom, waa social Tuuba ca kanam. Bitim réew la fekk baax, ci réew mi sax la xotti baax, boo ko xamee xam nga ku baax, mooy Baay Fallu Tuuba ca kanam. Ñi mu xàndal laay bëgg lim ci mbooloo ne ngeen ni xiim, may tàmbalee subulu salaam, seen mbir mooy Tuuba ca kanam. Ñi mu xàndal laay bëgg lim ci mbooloo ne ngeen ni xiim, may tàmbalee subulu salaam, seen mbir mooy Tuuba ca kanam. Paris France, Paris Paul 10 lay jaajëfal bu ngeen ni diis, waa diaspora ni leen ma yees, ñu jëfal Tuuba ca kanam. Sëriñ Cheikh Khady Gueye Fall may doomi sëñ Muudu Ablaay Fall, di sët ci maam Cheikh Ibra Fall, jërunu Ami Tuuba ca kanam. Soxna Ami seet na la, gis na taxawaay bi, naw na la, jëfal na la, gërëm na la, koor gi sax seere la ca. Maa ngi jeexale ci sant mbër, may doomi mbër di sëtu mbër, Tuuba ci kanam am nañu mbër, mooy Sëriñ Abibu Fàddilu. Maa ngi jeexale ci sant mbër, may doomi mbër di sëtu mbër, Tuuba ca kanam am nañu mbër, may Habibu, may Sëriñ Abibu Fadilu. Jëfam demoo di Ahmadu, moo ñurug lool Muhammadu, di wut ngërëmul Ahmadu, mooy jëriñu Tuuba ca kanam. Ay mbokkam lay sant moom, seen jëf ja gis na ko moom, jël nañ ko jox na ko moom, waa social Tuuba ca kanam. Taxalu naa fii sama way, di sàkku ñaan ak luñ ma may, xéewal yu rëy ak may yu rëy, bay def ci Tuuba ca kanam. Salli ala badrin jala jaali duja mu ammala hëmi nada lil murmala wa alihi wa sallimi.
Social bi nga xam ni mu baaxoo koo def, moo xam muy korité wala tabaski, ngir di ko jëmee ci Touba ci kanam, ngir ñi nga xam ni seen loxo jotewut seen ginnaaw. Mu ci liggéey liggéey bu rëy, waaye nag ànd koog sëriñam sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, mu ànd koog moom soxna Ami Yàlla di ci taxaw taxawaay bu rafet, muy koo xam ni boo ko gisee muy dox, yitteem ji yépp ci li muy dox mooy liggéeyal Serigne Touba. Touba ca kanam lii seen yitte muy liggéeyal Serigne Touba, ndax bañ na ko ba Touba ca kanam lañ tuddee seen bopp ngir jëme dëkk bii di Touba ca kanam. Te Sëñ Touba mbooleem lu nekk rek ñaan na ko ci dëkkam bii ci Touba ci kanam. Soxna Ami Yàlla it bi ñu bokkee ëtt bii di Subulu Salaam International, mu ciy sunu jëwrin, waaye mu nekk fa di liggéeyal soxna Jaar, waaye wëlbatiku it di jëf di liggéey ca Touba ca kanam, mu nekk coordonnateur Touba ca kanam ca Paris. Doon koo xam ni loolu rek mooy yitteem. Social bi mu baaxoo koo def, moo xam muy korité Wala muy tabaski, di ko yóbbu nag ci Touba ca kanam ngir nag ñu ci jox, di ci dimbali ñi nga xam ni seen loxo jotewul seen gannaaw. Kon looloo tax soxna Ami Yàlla mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom liggéey bi saa bu jógee rek ngir dëdmal liggéeyal Serigne Touba, rawatina Touba ca kanam, ñoom ñëpp ñu ànd ko ak moom, bokk ko ak moom. Soxna Ami Yàlla nee na mi ngi sant mbooleem koo xam ne rek ñëw nga ci, def nga sa ñaq ci liggéey bi, wala nga tàbbal ci loo ci joxe rek ngir jëmmi Serigne Touba. Soxna Ami Yàlla nee na mi ngi ñaan yàlla na lu ko Serigne Touba fay.
Di ziar bu baax a baax nag mbooleem mbokk yi nga xamante ne bii ñoo yor liggéey bu tedd bii nga xam ne mooy liggéey Touba ca kanam. Di ci jiital bu baax a baax a baax nag Serigne Habibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Waaye di ci ziar bu baax a baax Alaaji Serigne Tàkko mi nga xam ne doomu Cheikh Mouhamadou Fadal nga xamante ne bii ñoo bokk liggéey boobu. Ziar yooyu nag ak nuyu yooyu nag, murit bu mag bi nga xam ne ab Baay Faal la boo xam ne Cheikh Ibra Fall rek lay roy ci jëf, Cheikh Ibra Fall rek la teg ci kanamam, ndax loolu firndeel la ci jotaay bii, muy jigéen joo xamante ne bii saa buñ ne jàkk jëmmam ja ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ca Paris, sunu xel day dem ci jigéen ñooñu nga xam ne ñoo laxasaayi woon ca Gànjul ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mën naa cee tudd ku mel ne maam Penda Ndiaye Diop, ku ko tudd xam ne ca mag ñi la bokk. Am na ku ñuy wax maam Dëgg Jib na Taal ak ku ñuy wax maam Yett Gën. Ñooñee ay jàmbaar lañ woon yoo xam ne bi Cheikh Ibrahima Fall àndee ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ñoo laxasaayu ànd ak moom ca Gànjul di ay jàmbaar. Danaa ci joxe firnde rek ku ñuy wax Fatou Gueye Mëñik ca Soxna Yàlla. Loola li tax ma di ko nettali nag, xam njàmbaaru soxna Ami Yàlla Ndiaye, ndax fekk nañ ko Paris maag Sëñ Aline Badara, fekk ko ci ndog yi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di jëwrinam, di sëriñam, di jàmbaari Cheikh Ibra Fall, di jàmbaari Cheikh Modou Ablaye ca Paris, muy liggéeyal ndog yooyu soxna Ami Yàlla laxasaayu ànd ak moom liggéey bu tedd boobu mooy ne ca waañ wa ca France. Loolu sunu bët ñu may. Sama xel nag dem ci ka ñuy wax maam, ka ñuy wax soxna Fatou Gueye Mëñik, nga xam ne mag ñi nee nañ ma mas nañoo togg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba seppi ndawal la des ca, ñu rosi ci rosi mbana yi ba mbana yi sens diw gi sens, ñu ne cunguwaar guñ seppee dee fi amul. Maam Cheikh nag gees na xanaa Fatou Gueye Mëñik newut ci kër gi, mën a bëre ca soxna ya na ko maa ngi nii de Fall. Maam Cheikh ne ko jëlal sa loxo bi nga yeb ko ci mbana yi seppi ndawal, yow doo lakk fi doo lakk fañ jëm. Mu daal di wax loxoom bu tedd ba di ko dugal ci mbana yi sens, di seppi ndawal ga ak loxoom ba ci diw gaa ngi sens, mu dugal loxoom ba di joxat bi. Maam Cheikh naan ko du ma lakk fi, du ma lakk fañ jëm, tafal xam nga ci dara. Moo tax su ma gisee soxna Ami Yàlla ak njàmbaar gi, pas-pas bi, pësséef bi, talu dara lu may lépp lu Touba ca kanam joxañ mu bokk ca ñayu xare ya, sama xel day dem ci mag ñooñee ak soxna yooyu nga xam ne soxna yu tedd yooyu nga xam ne ci yoon wi lañ jël seen doole. Moo tax ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye soxna Ami Yàlla nag di wax ne mi ngi sant Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax a baax, di gërëmaat maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mi nga xam ne moom lay roy ci liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim. Pësteef ba Cheikh Ibrahima Fall amee woon ci ku tedd ki, joxoñ ñu ñun ñëpp ngir ñu roy ca loolee la soxna Ami Yàlla Njaay teg bëtam. Moo waral nag muy jëf-jëf ju réy ji nga xam ne gis na ne waxtu wii buñ tollee ci waajal tabaski mu def ay social yu am solo yoo xam ne lépp loo xam ne looy koddaay la lu jëm ci loo xam nit mën na koo woddoo, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw, mu waajal ko ngir yónnee ko fii ci Touba ca kanam, ñu tasaare ko mbokki jullit yi ak tasaare ko mbokki taalibe yi. Waaye ne liggéey bu tedd boobu nag mi ngi ciy sant bu baax a baax jëwriñ ji nga xamante ne bi moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim tànn mu jiite liggéey bu tedd, muy Serigne Habibou Mbacké mi nga xam ne moom ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Moo ma sa wax na ma Maour, mu ne ko Fall, mu ne ma sama tawat si ñaanal ma ba bu mu wér mukk. Mu ne ko Mbacké ban tawat? Mu ne ma sama jenn jàngu rek laa am. Ma ne ko lan? Mu ne ma bëgg Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne ko mu ne ma wallaay te yàlla bu mu wér. Waaw, mu ne ma jàngoro jooju ma dal, mu ne ma sant naa ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mu ne ma jàngoro ju ma neex la, waaye yàlla bu mu wér, ñaanal bu mu wér mukk ci àddina. Kooku mooy Serigne Habibou Mbacké di jàmbaar Serigne Touba Cheikhul Khadim. Nee na mi ngi koy ziar bu baax a baax nag, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, ndax jàmbaar la lool ci liggéey bi. Waaye Serigne Tàkku moom Serigne Fallu, soxna mi yàlla nee na mi ngi koy ziar bu baax, di ñaan sunu borom dolli koo taxaw bu baax a baax a baax, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Serigne Abdou Lahad Mbacké Abibu nee na mi ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaye Serigne Cheikhouna Lo moom itam di jàmbaar lool ci liggéey Touba ca kanam, soxna am yàlla nee mi ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Serigne Mourtala moom Serigne Abdou Fatah di jàmbaar lool, jiite social bi.
Di jàmbaar joo xam ne boo ko gisee xam ne pësteef ak pas-pas rek moo ko ñor. Sëriñ soxna Ami Yàlla nee na mi ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Soxna Bintu mu sëriñ Habibu moom itam nee na mi ngi koy ziar bu baax ndax di jàmbaar lool ci liggéey bi. Sëñ Abdou Fata Guèye di jëwriñ. Abdou Fata di jàmbaar lool, di murit saadix. Sëriñ Fallou Ndiaye Galas, ku ne xam ne pas-pasam moom itam ci Touba ca kanam mu ñor ko lool. Soxna Ami Yàlla nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di ziar bu baax a baax ci taxawaay bi. Moom it di ziar bu baax soxna Ami Yàlla nee na mi ngi ziar bu baax nag murit yi mu seqal liggéey bi, ndax soxna Ami Yàlla Ndiaye Baye Fallou Maam Jaara Buso Paris de min nañ tur woowu lool, waaye àdduna bi yëpp yëpp xam nañ jàmbaar la. Cheikh Rafa rek lay roy. Li may wax sëñ Aline Badara mi am na ci seede, ndax lu ci nekk na dañ caa teg suñu bët. Waaye nee na jàmbaar yi nga xam ne nag ñoom la teg ci seen kanam, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, di jàmbaar lool. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye rakam ju baax jooju di ko taxawu ca France. Xam nga Serigne Cheikh Khady ku nekk ak moom ku nekk faw nga doon jàmbaar, ndax moom daa dalluwut benn yoon ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi. Lépp luy sagal yoon ni ci lay dox guddeeg bëccëg, ci la teg tànkam. Nee na mi ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaye daayira Subu Salaam nag, Subulu Salaam bi nga xam ne ñoom la soxna Ami Yàlla Ndiaye àndal liggéey bi, nee na ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, moo xam ka ca njëkk a bindu ba ka ca mujj bindu, bàyyiwul kenn. Ne waaye di ziar baax a baax groupe Baye Fall international nga xamante ne bii ñoom itam ay murit lañ yoo xam ne dañ koy jàppale ci liggéey bi. Waaye di ziar baax groupe Paris Paul 10, ñoom itam di ay jàmbaar lool yoo xamante ne bii nee na dañ koy jàppale ci liggéey bi baax a baax a baax. Waaye groupe Paris 24 décembre ñoom itam di ay jàmbaar. Ñii ñëpp ay groupe lañ yoo xam ne ñi ngi ci àddina bi fu ne, waaye bokk ci fu ne, ndaw bàyyi ko fu ne ñëw bindu, waaye di joxe saw sas saa su nekk nag ci lépp loo xamante ne bii sas nañ ko ko, wala lépp loo xam Touba ca kanam mi ngi koy liggéey. Ku ne xam ne at yi ñu weesu taxawaay bu am solo bi nga xam ne soxna Ami Yàlla taxawu na ko ca France. France ak ni mu xate, France ak ni mu kéemaanee, ku ne xam na ne tubaab amuñu, nit ñi amuñu jot, waaye gis nga lam fa woote, ñëpp àndandoo ñëw, mu fees dell, saal ba fees dell, ñu sana fanaane sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, joxe addiye yi Touba ca kanam, zikar tudd fa Yàlla, lu ne ñu def ko fa, bernde lépp ci biir fi nga xamante ne bii tubaab ya taxawoon na Serigne Touba du fi amee. Moo tax damay wax ne àdduna bépp laa yéene ndam ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, àdduna bépp laa yéene liggéey Serigne Touba feeñ. Waaye France moom damaa wax ne man Mamour, man France moom su ma sañoon kenn dem ñu des, ndax ñoom ñoo taxawoon na Serigne Touba du fi amee. Ba saa su ne li leen Serigne Touba won, bés bu Yàlla sàkk murit yi fa ne war nañ di ko wane, di ko fësal ba àdduna bépp gis ko. Te soxna Ami Yàlla nag bokk na ci murit yi nga xam ne ñi ngi sotle yoon wi ci France. Moom bu ma nee sotle yoon wi mooy saa su ne di wane xar kanamu démb, wane ne Sëñ Tuubaa bi mu jàkkaarloo noonam yii di leen duma duma yu metti, te duma yooyu ngir ñu àdduna bépp xam ne la Sëñ Tuubaa won tubaab yi, soxna Ami Yàlla bokk na ci ñi koy firndeel. Ndax réew mu toll nii ku fa taxawal lu toll noonu, àdduna bépp ñëw, kon yow wane nga ne sëb sëriñ am na ndam ci kaw ñii. Ndax Ibrahima Fall Lamp waxoon na ma ne Sëñ Tuubaa ku mën a xeex la, ndax tubaab ba mu doon xeexal tekk na ngeen ba bu yàgg, te ba tey kurfeñ Sëñ Tuubaa yaa ngay dal. Kurfeñ yooyu na soxna Ami Yàlla mi da koy wane ca France, ndax bu mbooloo mi dajee, murit yi daje, ñuy jàng xasida, di tudd Yàlla, di joxe addiyee Touba ca kanam, ab lim bàyyi ko fa ñëw ci Touba, loola ab kurfeñ la bu dal boo xamante ne bii ca démb kat la tubaab ya waxoon Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey jii moom bokk na ci ñi nga xam ne taxaw na na leen du fi la leen Serigne Touba waxoon tey danaan bokk dana murit yi dañ ko firndeel fii ci Paris. Kon mbokki Paris yi, mbokk yi moo xam Marseille, France ak li ko wër yëpp, na ngeen xam ne soxna Ami Yàlla jëwrin la joo xam ne Touba ca kanam ñoo ko teg ci seen kanam ngir mu liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Li muy laaj di ko jaayante, àddina bépp ngi teg seen bët fi mu koy def. Kon nag nañ ko sotle, ndax doom ba sax ci sot la bokk, te xam ne luñ ko def, luñ def defaluñ ko ko moom, Sëñ Touba lañ ko defal. Ndax ñun murit bu ne war ngaa jàpp sa lim ne lii laa fas yéene liggéey la Serigne Touba ci dëkkam bu tedd bi. Ndax Sëñ Abdou Lahad nee na Sëñ Touba ku koy liggéeyal ci dëkkam bi nga koy bëgg nga koy mën a liggéeyale.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ñuy wax rek ni jëf ji buñ ko gisee rek mi ngi bàyyikoo ci jàmbaari Serigne Touba di soxna Ami Yàlla Ndiaye, di Baye Fallou soxna Jaara Bousso Paris, waaye di coordinatrice Touba ca kanam Paris, waaye di collectrice Touba ca kanam international, di jëwrinu groupe Baye Fall international ak waa Paris Pôle 10 Paris 24 décembre, di jëwrin ànd kook mbooleem waa Sénégal gépp ak waa diaspora bi. Waaye nag daayira bu mag bi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ñi bàyyi ko Ndakaaru, ñii Thiès, ñii Kaolack, muy daayira Subula Salaam. Kon mu mel ni jëf ji bu nu ko gisee dañuy mën a waat ni du jëmmi soxna Ami Yàlla képp. Kon ay mbokkam, ay xaritam, ay wëllëreem, ëhlu Mbàkke, ëhlu Baay Faal, ñu ànd ak moom di ko jàppale guddi ak bëccëg. Lépp loo xam ne woote na ko ci liggéey bi di Touba ca kanam, ñu ànd ca ak moom. Kon liggéey bu rëy bii, soxna Ami Yàlla wax na ni gannaaw bi mu sante Seexul Xadiim, di sant Sëriñ Abibu Mbàkke, mi ngi sant mbooloo mi nga xamante ni ñoom la ko àndal. Lépp loo xam ne woote na ko, muy fii ci Sénégal, di Europe, di Amérique, di Asie, fépp fu mu ci wootee ñu fekk ko fa. Lépp luy seen man-man ak lu nu mënul ñu def ko ngir lan? Yaakaar ci ndimbalal Serigne Touba ak tawféexam. Kon ñoo ngi koy ñaanal ci barke Seexul Xaddim, ndax moom day jàmbari Serigne Touba la joo xam ni naam ñi ngi doon liggéeyal Serigne Touba, waaye moom mi ñuy soññaat ci liggéeyal Serigne Touba, ndax tàyyiwul bàyyiwul, lépp lu mu am mi ngi koy def ci Serigne Touba. Képp ku mu am mi ngi lay soññ, loo am nga def ko ci Serigne Touba. Kon balay sa addi ji daal mooy li nga xamante ni dajale nañ ko, muy ay social, di ay yére yoo xamante ni andi nañ ko fii ci Touba di la ko jébbal. La taalibib Sëñ Touba nag war a def muy bu jébbalee addiyaam, la ca des yoonam nekkatu ca. Kon nag mi ngi nii teg nañ ko seen loxo. Lii it nag di enveloppe boo xam ni 100 000 la, Serigne Mourtada soxna Ami Yàlla moo ko ci teg. Ñii ñu la limal ñoom la ko àndal, muy seen barkeelu ci social bi nga xamante ni mooy tabaski. Kon ñuy ñaan ci barke Seexul Xadim, yàlla nañ ko yàgg a def te daje ci ngërëmal Serigne Touba ak tawféexam.
Kenn ci jëwriñ yi nekk Paris, muy soxna Ami Yàlla Ndiaye, Baye Fallou Maam Jaara Bousso, di jàmbaar, moo ko jëf comme na mu ko daa jëfe nag at mu jot, waaye ren mu indiwaat ko fii itam, jébbal ko mboolem kilifay Touba ca kanam, la ko tàmbali ci Cheikh Abdou Serigne Abo Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, di ko ci ziar bu baax a baax, di ci ziar Alaaji Serigne Tàkko ak mboolem murit yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Xam naa dañuy rek dalal nag sunu kilifa yi, su ko defee ñu leeral liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii soxna Ami Yàlla ak mboolem daayira yi mu àndal nag te ñàkk ak ñoom ca Paris dajale nañ ko, te muy yére yi nga xamante ne bii baaxoon nañ saa bu ñu jub see wàllu tabaski, muy ay koddaay yoo xam ne dañ koy jox waa Touba ca kanam, ñu séddale ko mboolem jullit ñi ak jaam ñi. Muy jëf ju tedd joo xamante ne bii xam ngeen ne niñ ko ubbee rek ci turu Yàlla ak njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. Di leen ziar bu baax, di ci ziar bu baax nag Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ci taxawaay ba am solo foofu ci Paris ak taxawaay bi nga xam ne taxawu na ko foofu itam, di ko jàpp si sama soxna Ami Yàlla, waaye ziar bu baax magam ju Serigne Cheikh Bintou Fall di jàmbaar lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ak kilifa yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, tey ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéene liggéey Cheikhul Khadim lépp mu àggale ko te ñu ànd ko moom. Waaye di leen nuyu ci kuréel gii di Touba ci kanam, te buñ tuddee ci kilifa yi Alaaji Serigne Tàkku mu Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Abibullahi Mbacke, Serigne Abdoulahad mu Serigne Abibu ak Serigne Abdou Fatah Gueye ak soxna Bintu Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, ndax lii ci soxna yi la bàyyi ko, ak Serigne Cheikh Nalo mi nga xam ne moo jiite relation extérieure, ak Serigne Abou Bousso mi nga xam ne ni moo fi teew di wëla réew soxna Ami Yàlla Ndiaye, waaye di vice président ci relation extérieure, ak Serigne Modou Seck. Dana mën a yóbbaale waa Touba ci kanam gépp. Waaye ñu teewaat fi itam ànd ak lenn ci bokk yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñuy ay membre ci Touba ci kanam, waaye gën a féete itam ci commission sociale. Loolu mën nañ cee tudd sëñ Xaadim Diouf mi nga xam ne mooy administrateur bu Touba ci kanam, jiite session de fonds, ak sëñ Balla Mbodj mi nga xam ne ni moo nekk sama wet, nga xam ne ku ko xam rek xam nga ko ci liggéey bi ci wàllu gépp, waaye rawatina ci social bi, ak Serigne Mbacke Sey mi nga xam ne ni moo féete ci Touba ci kanam moom itam di jàmbaarloo ci liggéey bi. Ñooy ñi nga xam ne ñoo teewal kilifa yi nga xam ne ni teewuñu te am nañ gànt ngir teew fi, ndax liggéey bi noonu rek lay doxee, fu ci nekk rek day am ñu fa teew, teewal ñu fa, teewal fa ña ca des. Di nuyu itam yéen délégation bi nga xam ne yéen a ànd yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Mamoun Ndaw ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp rek. Xëy na sëñ bi ni limoon na ko léegi. Di nuyu itam kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk ca Paris tey jàppale soxna Ami Yàlla ci liggéey bi, muy sëñ Cheikh Bintou Fall ak sëñ Cheikh Khady Gueye. Ñoom ñaar ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di nuyu mboolem Baye Fall yëpp rek, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibra yëpp mu ànd ko jëwriñ ji di Cheikh Mamadou Mountakha te ñu yàgg topp seen ginnaaw. Di am mbégte lool ci jëf ji nga xam ne nii soxna Ami Yàlla jëf na ko jëmale ko ci social, te mu doon loo xam ne nii du loo xam ne ni tey lay soog di am, waaye jamono ju nekk waxtu wu nu wootee rek ci koor gi gisoon ngeen jëfam. Daaw itam ci tabaski gi sëñ bi àndoon naag ay bokk yu taalibe yu takku ñëwoon fi. Ren ji itam lii ñu woote mu jëm ci tabaski itam mu feeñalaat ci jëfam muy lu tolloog yére yu xaw a takku boole ci 100 000 yoo xam ne da koo dugal ci social bi nga xam ne moom la ñuy jàppalee ñi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi te yayoo ko. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax, di sant mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ci àndal ñëpp. Yaakaar naa duggoon nga ci limoon nga leen ñoom ñëpp, du jar ñu koy baamuwaat, waaye ñi nga lim ñëpp rek ñu ngi leen di jotal ay kaddu yoo xam ne nii am na cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant soxna Ami Yàlla bu baax tamit ci jëfam ak ci góorgóorlum ci liggéeyu Touba ci kanam bi, ndax duñu fàtte mukk bis bi nga xam ne ni amaloon na ko daaw ca Paris. Mu doon bis bu mag boo xam ne nii li ko taxoon a jug mooy massifier Touba ci kanam gën ko yaatal ci Paris. Te mu mel ne tamit suñu borom defaloon na ko ci tawféex, di ko santaale, di sant mbooleem ñam àndal liggéeyu Touba ci kanam ca Paris. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, wala France gépp rek ñu ngi leen di sant, di sant waa diaspora bi yëpp ci seen taxawaay. Naka jekk kenn mësu leen a man ci liggéeyu sëriñ bi, waaye bi Touba ci kanam tàmbalee itam kenn mënu leen ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ci mbaaxu sëriñ bi moom mi nga xam ne nii mbooleem li am njëriñ lépp suñu borom ñoddil na ko, te leen lu amul njëriñ du ko jublu. Mu dugal ñu ci bayitam woowu mu doon wax rek ne sunu borom na nga faj aajo yi ñi nga xam ne nii dañoo sax ci di ma liggéeyal, te nga may leen lu ñu lépp lu ñuy sàkku. Yàlla nañ suñu borom dugal, te liggéey bi ñuy def yàlla buñ ci gis suñu bopp, te lépp luy yàq jëf wala muy indi ak gàkk-gàkk jëf yàlla nañ suñu borom musal, te ñu saxal ñu ci liggéeyal sëñ ba faaw rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Modou Abdoulaye yaay baram leer xayru xalqulaay yaay baram leer Modou Moustapha la wa la
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne ñoo doon topp liggéey bu rëy bi sunu borom tawféexal jëmale ko si soxna Ami Yàlla Ndiaye Baye Fallou soxna Jaara Bousso ca Touba Paris. Xam ngeen liggéey bu rëy bi mu ànd ak waa Touba ca kanam, ànd ak mbokk yi dajale ko ca këram ba ni mu ko jébbalee tey jii waa Touba ca kanam. Di si ziar bu baax a baax ni mu ko waxee Serigne Habibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi jëwriñu Touba ca kanam. Waaye xam ngeen ni mu yebal doomam di Serigne Mourtada moom di Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikhul Khadim ni teg addiya gi ci loxoom ngir nag ñu daal di koy def si jëf ji nga xamante ni moom la waa Touba ca kanam di dimbalee mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nga xamante ni war nañoo mën a maanaam yëg seen bopp ci tabaski gi. Kon soxna Ami Yàlla Ndiaye di ñaanal bu baax a baax ak ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Waaye it mu ngi ziar bu baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mu ngi ziaraat bu baax ak a ñaanal Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi mu àndal liggéeyu Touba ca kanam bi ca féete te féeteel ko Fële ca France, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral nee na ziar Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaaree ci rakkam, di taalibeem, di xaritam, di jëwriñam, di kii nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, fële ca Paris. Liggéey bu rëy bi nga xamante ne ànd naka ak moom liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon soxna Ami Ndialé Ndiaye di xam leen it liggéey bu rëy bi ni ngeen ko déggee mbokki taalibe yi jiitu wax ko, dafa doon liggéey bu mu ànd ak nag ay mbokku taalibe yu mu bokkal pas-pas, lu si mel ni waa daayira Subulu Salaam International, nga xamante ni seen jëf ràññeeku na lool ci liggéey bu rëy bi mu ànd ak waa Touba ca kanam. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan ñu yàgg ànd liggéey boobu. Waaye it waa daayira Baye Fall yi international di leen ziar bu baax a baax, ñoom it ñoom la àndal liggéey bi, ànd ak waa groupe Paris 24 décembre, ñoom it di ay jàmbaar lool ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyu Cheikhul Khadim bi, liggéeyu Touba ca kanam bi. Waaye it ànd ak waa groupe Paris Pôle 10, seen taxawaay soxna mi Yàlla Ndiaye di xam ni kon ñoom ñooñu la ko àndal, waa groupe Paris Pôle 10 di ay jàmbaar lool wax dëgg yàlla. Ñaanal leen sunu borom defal leen tawféex ba lii ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim jaare ko si Touba ca kanam, sunu borom kattanal ñu. Kon lii lañ leen di jëlele woon ci liggéey bu rëy bi soxna mi Yàlla Ndiaye doon ànd ak waa Touba ca kanam fii kon ci kër Serigne Touba gi nekk si Daarul Mannaan, di siège social bu Touba ca kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.